Assalaamu aleykum. Ngeen baal ñu, dañu xaw soj te defe naa Ndakaaru yëpp a soj. Mu mel ni kon nag nu waxtaan tuuti rek, ndax guddi gi dafa am borom. Te Cheikh El Hadj Malick daf daan wax ni guddi la gu nga xam ni dafa yóbbaale weer wi, weer wi yóbbaale at mi. Waaw, kon nag li ci nekk ci yiw yépp yal na nu ko Yàlla jox. Waaw, ñi fi daje itam ñépp doomu daara lañu. Waaw, moo xam ñi ci bokk ci gouvernement wala ñi nekk ci seen uniforme wala ñi nekk taalibe, ñépp ñépp doomu daara lañu. Loolu la Yàlla dogal ci réew mi. Mu mel ni kon nag tabarkalla, sant Yàlla rek moo war. Te itam koo xam ni dangay ñaan mujj ci loxoom, te yonent bi lañu ñaan mujj ci loxoom. Waaw, moom lañu ñaan mujj ci loxoom. Waaw, loolu la ko Yàlla defal. Mu mel ni kon nag ñu waxtaan tuuti rek. Xam naa Sëriñ Babacar Sy daan na tooñ Sëriñ Jóoba di ko wax yaa mazkumana. Waaw, ndax dafa daan socc waxtu wu ne, mu di ko ko tooñe. Tabarkalla, bu jamono melee nii ñépp dañu war a dellu cosaan. Te cosaan li mooy Yàlla. Waaw, Yàlla itam yonent bi la fi am. Waaw, dafa fekk nag Yàlla dafa am lu mu séq ak ñun ak lu mu séqul ak ñun. Wàllu Yàllaam séqu ko kenn, boppam rekk la ko séq. Wàllu nguuram nag la séq ak ñun. Waaw, ci la bindi mbindeef yi, ci la organiser li mu organiser, mais wàllu Yàllaam séqu ko kenn, du malaaka, du yonent, du keneen. Kenn amul dara jëmu séq ko gi. Wàllu nguur gi nag la séq ak ñépp, di ci doxal ñetti yëf: di ci doxal namm-nammam, di ci doxal coobareem, di ci doxal xereñam, surtout di ci doxal xereñam. Te ku ko nangul xereñam mu jubag yow, ku ko nangulul xereñam mu xarek yow. Waaw, noonu rek la toll. Waaw, loolu moo tax xereñam di xaw doy waar, ndax namm-nammam, coobareem, kooku beneen affaire la ci biir nguur gi. Wante xereñam moom la ñépp war a bàyyi xel. Waaw, ndax koo xam ni lu ko neex def ci xereñam, man nga ni jubul te ca moom jub na, parce que moom moom lépp. Ku moom lépp lu la neex def, waxuma la koo xam ni loo def jub na. Loolu mooy li ci nekk. Mu mel ni kon mag ñépp dañu daje ci lenn, mooy naal bu jëkk bi mooy nit. Yàlla nit la jëkk am ci projet, waaye moom la mujj bind.
Moom la jëkk am ci naal, waaye bind na ñépp ba ñu sotti, mu soog a bind nit ngir bëgg wone xereñam ci nit. Te bu amul seede du ko jar. Kon na bind ñépp ba noppi soog a bind nit mi mu bëgg ñu nangul ko xereñam ci moom. Lu dul loolu àdduna tukki. Looloo tax bi mu waxee collaborateur am yi, maa ngi génne naal bi. Xereñam moo tax mu jox leen tontu safaan. Ñu won ko ni ko soo ko defee def musiba. Te fekk xereñam la rekk, ndax bu tëboon tëb jox leen tontu bu rafet, kon xereñam du feeñ. Mais bëgg na ku ko opposé ba mu wax la sa bopp, nga yem ci kuddu ñu rof la ci mbaf nga. Toujours noonu lay def. Bi mu leen waxee ni nit a ngi, waaw, léegi juróom-ñaari secteurs yi maa ngi wax ñu délégué ko seen pouvoir. Secteur bu njëkk bi na ko délégué ruux, secteur bu ñaareel bi na ko délégué fitra, secteur bu ñetteel bi na ko délégué waaye, secteur bu ñeenteel bi na ko délégué zakira, bu juróomeel bi na ko délégué aql, bu juróom benneel bi na ko délégué mantiq, bu juróom ñaareel bi na ko délégué amal. Fa man yaamal mithqala darratin xayran yara wa man yaamal mithqala darratin charran yara. Loolu ñoom ba ñu waxee seen jaaxle yii yépp nga nar ko teg ci loxo nit. Ñun daal ni ñu ko gisee, ñun sa collaborateur yu immédiat yi, moo di musiba dana am, parce que kii lii boo ko tegee ci loxoom dana xëy rek ñun ñépp moo écrasé. Mais dañuy juum. Fi ñu juume mooy laaju leen seen avis, dafa leen di informer. Kooku loolu rek la, te moo ko tey def ko exprès pour ñu yem ci kuddu mu rof leen ci mbëf. Waaw, kooku loolu rek la, xereñam moo demee noonu. Waaye comme ñoom leer gi mu leen bindee luy weddi Yàlla nekku ci, leer gi mu leen bindee luy weddi Yàlla nekku ci, dañu wax seen xalaat rek, waaye juum nañu, waruñu woon wax seen xalaat parce que kenn laaju leen seen xalaat, dañ leen doon yëgal rek. Waaw, moo tax mu ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun, ñaari baat rek. Waaw, sama xereñ àggu leen ci. Ñu ni ko ah, la ilma lana illa ma allamtana, mu jeex. Parce que ñoom luy contre Yàlla nekkul ci seen li ñu leen bindee, nekku ci. Wante ñi nga xam ni li mu leen bindee luy contre Yàlla mi ngi ci, ñooñu dañu daldi déclarer Yàlla guerre, ni ko noo fi nekk bu yàgg ba tey, Nangam nangam, kii nga bëgg ko génne teg ko ci sunu kaw, nangam nangam, soow fii, soow fii, xare ba takk. Te loolu la ci jublu woon. Waaw, ndax bu xare bi tàkkul du mën a défendre xereñam ci nit. Noonu la mel, noonu la mel. Xereñam rekk moo compté pour moom, leneen compté wul pour moom. Waaw, bu namm namm dikkee, coobare dikk, ñu bàyyil ko xel xereñam, ñu bàyyil ko xel xereñam, ñu bàyyil ko xel xereñam. Te am na ñu mere Iblis ndax ni mu opposé sunu borom ci nit, te ñoog Iblis benn lañu, dañ ko yëgul. Parce que Dut Ndoy bi am tool fii, toolu mboq, Yàlla jagal tool bi ba mu rafet, tax ki dend ak moom commencé di ko faye bakkan ak di ko nuyu nuyu ñàkk fayda ngir toolu mboq bi. Kooku opposé na xereñu Yàlla, mook Iblis benn lañu. Mais du ko yëg, boobu ma bon, du ko yëg, dafay defe ni ci faydaam la nekk. Yaa def naan Dut Ndoy sama cousin la, lu tax mu di fi am lii te duma ko am? Te li mu waroon a def mooy nangu xereñu Yàlla ci Dut Ndoy, bu xëyee ñaanal ko Yàlla pour Yàlla aaral ko loolu muy liggéey, aaral ko njabootam. Loolu la waroon def. Ba tax na bu jamono ñépp gëlëmee, dañu war a dellu ci borom bi. Borom bi kenn la fi am, muy yonent bi. Ci biir loolu wax naa ni nit juróom-ñaari secteur yépp délégué nañ ko seen pouvoir. Secteur bu njëkk bi jox na ko ruux, ruux accès ak administration. Ñu wax ko lan la fi war a def, te mooy dafa war a veiller sur ce qu'on appelle al axlaq al karima. Bu'istu li utammima makarim al axlaq. Mais fitra dañ ko sant pour mu bàyyee xelam ci xaraïs yi, parce que xarisa mooy jikko bu ñoragul, bokkul ak xuluq, du benn. Moo tax sunu borom bokk na ci xereñam mu bàyyi axlaaq yi fa ñu toog, jàpp seen njàmbur, mais xaraïs yi du ñu toog, waxtu wu nekk ñu ngi yëngu. Buñ leen doon firi tey ci prix mu d'accord ak xaqiq, dañuy wax ni tendance lañu. Xam nga Yàlla wax na yonent bi ni ko jikko yii tax yéen yonent yi ma yónni leen, jikko caaxaan yii janoog ñoom, danaa fexe ba may leen doole ñu éliminer jikko yi nga xam ni moo jóge ci yonent yi. Lu tax xereñam rekk du leneen, parce que rëbb ca coow la, te moom lool rekk la bëgg. Waaw, lool rekk la bëgg. Su ko defee Ni ki ko Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu waxe ci miim yi, nee na jikko yooyu daañu xeex lu ñu mën pour tendance yi bañ leen éliminer. Mais dinañu dem nag ba tekki seen ngemb, dinañu dem ba tekki seen ngemb. Ñaar rekk ci mujj taxaw di góor-góorlu, takk seen kaale ci seen ndigg, te dinañ leen éliminer, muy alquran ak l'islam. Dinañ leen éliminer ñoom ñaar ñëpp, parce que niñ leen di éliminer mooy Maodo wax na ko ci mimiye, te ci yonent bi la ko jëlee, te yonent bi sax wax na ni lu ko metti la